لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وبه نستعين. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante suñu Borom subhanahu wa taala, ñu julli si Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Di wax rek, ñu ngi gën a leeral, ñun duñ saaga, dañoo gën a leeral rek, incha Allahu rabbi. Su ko defee nag, li may leeral nii, saaga génnewut ko de, dafay fen génnewut ko de, dafa dof génnewut ko. Li may wax ne, ma ne leen Yàlla nee ne, Yenent bi nee ne, te ngeen bàyyi xel, ngeen wax imam dafay fen sax moo gën ngeen wax lu moo wax dafay, lu moo wax du dëgg. Lu may wax nii, Yenent bi moo ko wax, kenn mënul ko génne. Soo koy génne, isil preuve rek, comme nu Yàlla waxoon yéeféer yi si Suratul Baqara: qaalu lan yadxula aljannata illa man kaana huudan aw nasara. Yéeféer yi ñu ne du dugg aljanna mukk ku dul yahuuda ak nasaara. Yàlla mu ne tilka amaniyuhum, loolu mooy seen mébét, loolu mooy seen mébét, bi maanaa loolu mooy seen yéene. Waaye qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin, na ngeen génne seen ay preuve. Damay dem si Muhammad ibn Abdul Wahab, seen sëriñ, ba ngeen xam ne markaas su saagaw du am jàmm. Muhammad ibn Abdul Wahab dafa saaga aduna bi yépp. Danaa isi ay dalil yu wér nañ. Soo demee si téereem boobu, téereem bi nga xamante ne mooy Kitaabu Rasail Ashaxsiya, téereem Muhammad ibn Abdul Wahab, mu ngi fa wax benn kàddu. Kàddu boobu yéen yépp ngeen déglu ko. Markaas yi nag, dama bëgg ngeen wax ne lii amul wala am na. Loolu moo gën. Nañ déglu li Muhammad ibn Abdul Wahab wax, lim bind si téereem, bind ko ba pare def ko si ay téereem yu bari, si ay rasailam yu bari. Loolu su amut, ngeen wax ne amut moo gën. Li may wax saaga génnewul ko de, te saaga taxul may noppi, insha Allahu rabbi. Soo demee si téereem, mu ne moom Muhammad ibn Abdul Wahab mu ne: laqad talabtu al ilma, ut naa xam-xam, wa a'taqidu man arafani anna li ma'rifatan, ana dhalika alwaqtu la a'rifu ma'na la ilaha illa Allah, wala a'rifu dina al-islam qabla hadha alkhayr alladhi manna Allahu bihi alayya, wa kadhalika mashayikhi ma minhum rajulun arafa dhalika, faman za'ama min ulama'i al-ardi annahu arafa ma'na la ilaha illa Allah aw arafa ma'na al-islam qabla hadha alwaqti aw za'ama an mashayikhihi anna ahadan arafa dhalika faqad kadhaba waftara, wa laysa ala nnasi wa madaha, bi maana wa labisa ala nnaasi wa madaha nafsahu bima laysa fihi, wa shahidu hada anna Abdullah ibn Isa. Lii waxi Muhammad ibn Abdul Wahab. Xam ngeen lu mu fi wax? Mu ne moom Muhammad ibn Abdul, ñu dégg arab yi dégg nañ ko, ñu déggul arab yi nañ déglu markaas yi seen sëriñ lan la wax, ba nga xam ne markaas yi gëmuñ dara. Muhammad ibn Abdul Wahab mu ngi juddoo ati 1115 gàddaay Yenent bi. Bu Yenent bi gàddaayee ba pare, Yenent bi gàddaayee jógee ko Makka ba génn àdduna, bi ati 1115, bi ati 1115 la Muhammad ibn Abdul Wahab soog a feeñ. Mu wax kàddu yi ne, déglul kàddu yu mu wax, déglul kàddu yu mu wax, ba ngeen xam ne Muhammad am markaas su saagaw du am jàmm. Seen sëriñ moo leen jàngal saaga. Muhammad ibn Abdul Wahab jamonoom, bépp sëriñ bu ko weddi rek def lay saaga. Moo tax nga gis ne taalibeem yépp dañoo saaga. Ma ne saaga ko amul dalil la, ko amul preuve. Léegi nañ déglu waxtaani Muhammad ibn Abdul Wahab. Su nekkul moo ko wax rek, ngeen wax imaam li nga wax ni amut téere moo ko binda. Mu ne moom Muhammad ibn Abdul Wahab, mu ne moom wut na xam-xam ba sonn, waaye jamono bu moo ut xam-xam xamul maana laa ilaha illallah. Mu ne tam képp ku foog ne moom xam na laa ilaha illallah balaa Yàlla di ko may xam-xam bii, balaa Yàlla di ko may xam-xam bii, képp ku wax ne xam na laa ilaha illallah, man ak suma sëriñ yépp kenn xamul laa ilaha illallah. Bépp sëriñ bu wax ne xam na laa ilaha illallah balaa man, dafay fen. Allahu akbar. Mu ne képp ku wax ne xam na laa ilaha illallah balaa moom muy feeñ, borom dafay fen. Déglul ku feeñ ati 1115, Mu ne képp ku xamul laa ilaha illallah. Kon soo déggee waxam bi ni yenent bi si boppam moo ko jiitu, sahaba yi tegu si, Bukhari tegu si, Muslim tegu si, Ibnu Hajarul Asqalaani tegu si, Tirmizi tegu si, Sunani Abi Dawuda tegu si, borom Dururu Saniya tegu si, Hakim Mustadrak tegu si. Ñii yëpp Muhammad Ibnu Abdul Wahab nee ne balaa moom muy feeñ, képp ku wax ne xam na laa ilaha illallah, borom dafa fen. Allahu akbar. Déglul kàddu bi rek. Kii nag mooy sëriñi markaas yi. Mu ne képp ku wax ne xam na laa ilaha illallah balaa moom muy feeñ, wallahi bépp sëriñ bu waxoon kàddu bi bu dul sëriñi markaas yi, den la reepa. Waaye déglul ma kàddu bi rek. Comme moom wax na ne bépp yenenti Yàlla ak bépp saxaaba ak bépp waliyu ak bépp ku baax ak bépp, mu ne qabla mashayikh yi, balaa sëriñam yi, ñoom ñëpp, képp ku wax ne xam nga laa ilaha illallah, faqad kadiba, borom fen na, waftara, sos na tamit, waqad labisa, bi maanaa jaxase na. Su ko defee ba ma wax leen markaas yi, Muhammad Ibnu Abdul Wahab la gaa yi gën a gom. Ñu dem, ñu demaat. Ibnu Usaymin dafa toog benn jamono di def fatawa. Moom Ibnu Usaymin, bu moo def fatawa, mu ne al ixtifal bi mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam bidaatun haram wa shirk. Ibnu Usaymin mu ne màggal yenent bi, def gàmmo, dafa xaraam, bidaa la, shirku la. Kenn si taalibe yi laaj ko, mu ne ko: "Ah cheikh, nga ne gàmmo dafa xaraam?" Mu ne: "Waaw, dafa xaraam." Mu ne ko: "Sa dalil?" Mu ne ko: "Parce que yenent bi defut ko, sahaba yi defuñ ko." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Waaye sëriñ bi, yéenaa ngi toog fii, yéenaa ngi toog fii, maada qulta fi usbu'i Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab?" Gis nga markaas yi dañoo toog full week, full week di def conférence, di def ay jotaay, di def ay màggal, di ko tuddee semaine bi, maanaam usbu mooy semaine, mooy week, semaine Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab. Mu ne ko: "Yow, lii yenent bi xamul saa kan mooy Muhammad ibn Abdul Wahab. Léegi yow nag ngay wax ne gàmmo dafa xaraam, gàmmo yenent bi deful ko, te yéen ngeen di toog fii di màggal Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab?" Mu ne ko: "Non, du benn." Mu ne ko: "Non, du benn. Ñun lu ñoo màggal Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab dafa dagan." Parce que ne déglul kàddu, mu ne lii du man maa ko wax, na ko markaas yi weddi. Cheikh Usaymin moo wax. Usaymin nekkoon na mufti si biir Makka. Mu ne: Inna usbu al-cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab lam yuttaxada taqarruban ila Allahi subhanahu wa taala. Mu ne ko ñun dañoo feetal Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, ñu ngi koy def, waaye defuñ ko ngir di ko jaamoo Yàlla. Déglul, est-ce que lii dalil la? Ba nga xam ne Muhammad ibn Abdul Wahab moo leen gënal yenent Yàlla, suñu waxee ne nañ feetal yenent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne loolu bidaa la, shirku la. Léegi nag ñan toog full week, full week lii, billahi wallahi, wax baa ngi ni Muhammad Ibnu Usaymin moo ko isi. Mu ne ñun defuñ feet bi, xam nga weddiwu ko sax. Mu ne ñun dañoo màggal Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, defuñ ko ngir di ko jege Yàlla, di ko jege Yàlla, dañ ko def rek pour di leeral ngëneelam. Mu ne ko: wa innama yuqsadu bihi izalatu shubahati. Wa innama yuqsadu bihi, boo gisee ñun ñu koy def, dañ koy def pour di leeral tuumal yu nit ñi tuumal Muhammad ibn Abdullah. Fan la Yàlla waxee ne si Alquran, Baqara ba Naasi, na ngeen dem feeñal tuumali Muhammad ibn Abdul Wahab? Waaye tànka ñoom Muhammad ibn Abdul Wahab moo leen gënal yenent bi. Kon gis nga gars yi ñu ngi ko defense. Ñu ne toog di ko màggal full week dagan na, toog di waxtaanee ngëneelam full week dagan na. Xanaa ñuy def gàmmo, dañoo def gàmmo ngir di ko jaamu Yàlla? Dañoo def gàmmo ngir waxtaanee ngëneeli yenent bi. Waaye ñoom ñu ne waxtaanee ngëneel yeneen loolu bidaa la, waaye toog di waxtaanee ngëneeli Muhammad ibn Abdul Wahab loolu dafa dagan. Gis nga, fii ngay xamee ne markaas yi, wallahi al adim, gëmuñ yenent Yàlla. Suñ gëmoon yenent Yàlla, su Yàlla waxee inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, Yàlla mu ne moom Yàlla, soo jàngee garaama naxaw, inna xarfu tawkiidin la, inna Allaha, Yàlla si màggaayam, wa malaikatahu, ak malayka yi, yusalluuna, ñu ngi julli, ala nabi, si kaw yenent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax Yàlla mu ne: yaa ayyuha alladina amanu, e yéen ñi gëm Yàlla, sallu alayhi, fexe leen ngeen julli si yenent bi. Waaye marka soo waxee salaatu ala nabi rek mu ne bidaa la. Muhammad Ibnu Abdul Wahab bu mu demee Makka, bu mu jógee ko Najdi dem Makka, profito foofu yëpp, moom ak Alu Saoud ñëpp ñu fexe génnee turi Makka bi. Makka Yàlla moo leen tuddee Makkatal Mukarrama. Makka am na ñeneenti tur si Alquranul Karim. Ñu ngi koy tuddee baladul, bi maana rabba hada al balad, baladul amin. Makka tudd na Ummul Qura, tudd na hada baladul amin, Yàlla tudde na ko Bakkata, tudde na ko Makkata. Waaye tur yu Yàlla tuddee Makka yëpp dañ effacé tur yooyu ba mu set wecc. Gaa yi jël turi Saoud tuddee ko foofu, tuddee ko Makka Saoud, tur bu Yàlla tuddee Makka, gaa yi effacé ko ba mu set wecc. Jël, soo jàngee Alquran tur yi may wax nii danga ko fay gis: Makkata, Bakkata, Ummul Qura, baladul amin. Waaye ñu génne loolu yëpp, ñu génne lu Yàlla wax yëpp, sànni ko fale, jël Saoud. Baqara be naa si alu Saoud amul foofu. Baqara be naa si amul hadis buy wax ne amul benn aaya buy wax ne Saoud, Saoud, Saoud. Te Makka, baati turi Makka bi, gaa yi ñoo ko génnee sànni ko fale ngir sotal Muhammad ibn Abdul Wahab. Su ko defee fi ma koy tëjee. Su ko defee ñaari laaj laa koy tëjee rek. Markaas yi ñu ne lépp lu yenent bi defut bidaa la, képp ku def safara ngay dem. Musaabaqatul Quran, musaabaqatul Quranul Karim, billahi alladi la ilaha illa huwa. Concours Alquran bu ñoo def nii, oote ay nit ñi, ñëpp toog, bind ay leetar, def ay kayit, bind ay nataal, ay photo, togg ba pare dajale nit ñi, xale toog, ñaari xale toog di def musaabaqa. Ku ma mun a isil dalil yenent bi def na ko, billahi wallahi tallahi dinaa nekkaat markaas. Bépp markaas bu ma mun a isil dalil ne yenent bi dajale na ay soxaba ñu def musaabaqa, hadis bi kan la ko defal, fan la ko def, même bu fekkente ne hadisun daifun sax, billahi wallahi dinaa bàyyi tijaan bu ma nekka dem nekkaat markaas. Ñaareel gi, ijaza comme certificat, shahada, shahada, shahada. Nga jàng, nga nekk xaafidul Quran ba pare ñu jox la certificat. Ban saxaaba la ko yenent bi defal? Bugg naa ko xam. Yenent bi defut ko, benn saxaaba defut ko, benn taabi u defut ko, waaye ñoom ñu ngi koy def. Waaye nag tànka ñoom diine Muhammad ibn Abdul Wahab la gaay gom, loolu daga na si seen diine, waaye ñun si suñ diine xaram na. Li may wax nii nag, saaga génnewul ko, dara génnewul ko. Lu koy génne rek mooy ngeen isi ak adilla, ngeen isi ay profil leer nañ, waaye du saaga.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.